Elton ak Balla Gaye am ñoom problème, ku nekk dem. Après fu mujjee jërëwoo ñoom ñaar ba léegi déggoo Balla Gaye moo def lii. Balla Gaye, Elton ay xarit lañ, ay gain lañu, yaa ngi sekk teranga, barki Seydina Ahmed. Mais après ku nekk dañoo def benn affaire, ñu ne nii Elton moo wax li, Elton moo def li, mais Balla Gaye nit la, xel lay xalaat. Ku taxaw wax ji soo imaginer nga xam ne lii du dëgg. Après jeex na, dañoo toog après waxtaan.
Mais dañoo déggoon ñu ne Elton papam dafa décédé, Balla Gaye ñëwut, mais Modou Lo ñëwoon na si jàlle Elton.
Loolu nga waaw, loolu man yëguma ko sax. Man papa Elton yëguma ne après boobu laa doog a yëg ne papa Elton gaañu na. Tam man géej laa dëgg, man yëguma ko. Tam xaw ma ba xam nekk fekk ma fi, xaw ma Gambie la ma fekk, xaw ma fu ma fekk, man yëguma ko. Barki Seydina Ahmed, jour bi Elton wax noonu laa doog a yëg ne kon papa Elton daa gaañu.
Parce que ñun si wax loolu lañ dégg si wax yi, parce que nit ñi ñoo ne Elton papam dafa gaañu, Modou Lo moo ñëw jaale si ko, mais Balla Gaye ñëwul jaale si ko. Xëy na seen problème foofu la commencé.
Waaw, loolu mën na nekk. Man loolu fekk ma fi, man loolu fekk na ma géej tama yëguma ko. Papa Elton ba mu gaañu si Elton laa déggee mu wax ko, man yëguma ko, barki Yàlla. Tam maa ngi géej way, dégguma kenn wax ko. Te xoolal moo tax man la àdduna, xoolal géej way te géej way réewul sax, man yëguma ko. Jour bi Elton wax laa koy doog a yëg, barki Seydina Ahmed, yëguma ko. Xaw ma nag Balla Gaye, man moom même su yëguma ko, mais Balla Gaye xam naa mën na ko yëg moom fu mu nekk nag, mën na ko yëg, mën na bañ a nekk nag quoi, mais da koy yëg, mën na ko yëg moom. Xaw ma ba xam naa fekk mu dem voyage wala jël nag, mais man nu ma ko yëgee kon Balla Gaye yëg ko noonu. Mais Balla Gaye soo xoolee ba kii bi gaañoo rek, xam gaañoo, gars yi dem nañ fa bëri, ñëpp dem foofu. Après fa la gars yi jubale ne loolu lañ jotee. Balla Gaye man juróom ak kenn dara, ñu laaj Gouye Gui, ñu laaj Elton, jotewuñ dara, gars yi jubal leen. Après nice, ñu ngi seen.
Xanaa ñoom Père Diaw ñoo dox loolu jubóole leen.
Non, dafa dañu waxoon dëgg tamit, géej benn boobu la, kenn mënu ko xaar ñaar. Ñun 100% géej ñu ko njëkk a def la de guerre ba muy bëri Modou Lo, gars yi njëkk a def.
Mais waa Pikine ñoo bañ, ñoom ñoo njëkk a def 100% Pikine, Guédiawaye jël ko si ñoom. Mais nag boo xoolee Pikine musul bëre bi si biiram, seen biir Guédiawaye yéen ngeen doon bëri seen biir.
Bëri seen biir de, waxuma bëri bi de. Kon ñun li ñu def laax loolu amul kenn ko def si làmb. La liggéey di bëre géej yooyu ñëpp ñëw, amul ku manqué mbër géej yooyu.
Ah, bu ngeen ko doon solle si combat mu Modou Lo.
Waaw, moo tax man la ko ñun ñu njëkk loolu.
Waaw, parce que Est-ce que newul sax combat bi ngeen ko doon yokk fit, parce que nii la de guerre tàppel la ñeme Modou Lo?
si la gars yi gisee loolu. Non, lamb ji moo eggoon foofu. Gars yi dama ne am na mbër yu am na sax combat, loolu nekkul sax, nekkul par ay 3 mois, 4 mois. Dafa am ay bis yoo xamante ne ni noonu la, 5 ans ba 5 ans lay am wala 6 ans ba 6 ans lay am.